Nit ñi saa yuñ demee ba yàq gënal leen defar, neen yooyu itam loo mën a yàq yàqal.
Ok, assemblée boobu nga tudd sax ci la ñuy des ngir waxtaan wi dox duwee, ndax xam naa li ñu dese ci waxtu wi yëf yi ngi gën di sori. Di nuyuwaat ñuy doog a dabee ci jotaay waxtaan wi nga xamante ni chaque altine dañ koy jagleel Sëriñ Modou Astou. Xam naa vers fin bi, bu leen ko yàkkamti tuuti, dina ñëw ci numéro yi ngeen mën a woote ngir mën a jot sëñ bi ci seen jafe-jafe ak seen soxla ak yóbbal gi mu leen war a indil ci wàllu paj mi ko Yàlla dénk. Alors sëñ bi, assemblée boobu nga tudd, bëggoon nañ tamit nga amal sa njàngat ci li fa xew keroog. Donc fi mu ne nii, seconde lecture bi nga xamante ni Diomaye sàkku na ko, waaye tamit lan moo war a mën a sabab mu jot ci ñaari table am, ñaari proposition de loi yu wuute ba mu yónneewaat ñu liiraat ko. Gis nga keroog Tafsir Thioye, taxawaay wi mu am ak député majorité, député opposition bi non inscrit ak li nga xamante ni moom mooy kuréelu Pastef, député ko composé ba ñoom seen biir ay jàppante moo fa mujj am. Gis nga ci ku mel ni sa doomu ndey Cheikh Bara ak Abdou Lahad Ndiaye. Nit ñi loolu daal jaaxal leen, te li ñu séentoon ci assemblée daal mooy assemblée goo xam ne daal du mel ni assemblée ba weesu. Mais li sabab lépp moom mooy révision code électoral bi. Ñu bëgg cee am sa taxaw seetlu vite fait.
Waaw, xam nga assemblée bi maanaam dañoo def benn erreur boo xam ne man dama ko yàgg wax, te it su fekkoon ne taxaw nañ ba taxaw jotee, ni ngeen si duñ toll fii, weesu nañ ko. Parce que itam yow bu fekkee da nga nekk opposition, ñu bëgg a indi ay loi yi, yow nga taxaw di ko combattre ba di manifester, nga ne neex naqar dañ ko manifester. Ba am ay nit ñu ci faatu de, nga ne ñun soxlawuñ sax autorisation pour manifester. Man damaa jàpp ne boo dikkee au pouvoir, waroo sax di taafantaloo dara ba di ko yeex a defee comme nii. Parce que ñoom bi ñu dikkee yor nañ doole ci assemblée bi jamono boo xam ne ñaari mbir gis naa ne fowee nañ ko te waroon nañ ko bañ a fowee. Ba ci jiitu, président de la République bi Senghor amee jafe-jafe ak Mamadou Dia bi mu weesoo, la mu njëkk a def daar daar mooy maanaam jëm président de la République moom am sécurité bu wér. Moo tax président yi fi jaar yëpp am sécurité loolu ci seen i palais. Léegi nag yow en tant que président, en tant que assemblée nationale, da nga war a sécuriser sa bopp, parce que président wuru fee nekk maanaam saa yu bëggee jël décret tas ko mu tasaaroo. Dégg naa ngeen naan man sax ci ñoom ñi laa bokk, nañu fal nañu tas, bu ñu tasee dañuy dem wutiwaat majorité. Majorité mën nga ko am ci ay élection, dëgg la. Mais dafa am boo xam ne comme yow bu ñu tasee bi yow da ngay wutiwaat majorité, te majorité bi ngay wutiwaat yow mi ngi say loxo nii nii, est-ce que jar na di ko sànni wala di ko xaar wala di ko yàq pour wutiwaat ko? Loolu la maam, loolu lu mu lay dikk après. Am 130 députés yi nii yor nga ko, ñu ne la même bu élection dikkee garantie am na la da ngay koy jëlaat 130. Yow lan ngay doywaat ay élection? Parce que li ngay wuti am nga ko. Am loo maanaam jëmmi jéggi ak dex di wuti ndox moo naane, ndox moo naan. Man jàpp naa ne loolu xam nga du xel mu rafet.
Ok.
Léegi comme yor nga 130 députés, loolu niñ ko war a def du lu ñoo xaar mu koy tas, dañ ko war a sécuriser. Sécuriser mooy defar projet de loi boo xam dañ naan amul benn président de la République bu am droit tas benn législature ci benn mandat. Tas législature ñaari yoon ci benn mandat. Loolu dañ ko war a dugal. Assemblée dafa am existence boo xam ne du ne sax 200 yi ñu tas ko. Président bu ne benn yoon nga am droit tas ab assemblée ci sa mandat. Loolu la ñu waroon a fexe ba dugal ko. Bu xasee jàll, Diomaye fi muy jaar pour tasari ko. Loolu daf lay dimbale même bu sa 200 yi matee, Diomaye du amate ci assemblée bi accès. Loolu lay waral sa premier ministre bi day mën a nekk palais, day mën a nekk primature. Su boobaa yow Diomaye soo ko indilee loi mu bañ, bu la indilee loi nga bañ, bu dàq sa premier ministre, yow itam bu indi premier ministre, sa premier ministre nga motion censure dàq ko. Ah oui, déet, xam nga déjà bu fekkee politique rek ca lañ jëm. Politique dong dong.
Ah mais nag foofu la loolu waruñu fa àgg, sëñ bi.
Waaw, loolu Diomaye xam nga noonu moom. Wala Ousmane Sonko sax ngay wax. Xam nga Sonko moom deesu ko blâmer ci li tax jàppale woo Diomaye. Li tax ba Diomaye sàkkoo ci yow ndimbal jàppale woo ko, li tax yow jàppale woo Sénégal bi Sénégal toll ci ay xat-xat ak i guddi, li tax nga dem jiital say intérêt, dem fàtte intérêt Diomaye wala intérêt Sénégal, loolu kenn du ko xasee Sonko. Ndax lu ci ne rek ba taxawaay bu rafet jotee def na ci na ca gën a baax. Léegi nag la ca gën a baax moom mu jël en tant que position. Léegi nag est-ce que loolu nag moom da koy jaral ñu toroxal ko ci loolu? Jàpp naa du ko nangu. Sama xalaat, Sonko warul toog di accepter ñu koy toroxal ci mim réew wala ñu koy gàllankoor ci mim réew, nit ñi toog di seetaan. Toog di seetaan nag mooy man santaane wu ma, bëgguma benn jamono ngeen xoole yéen waa assemblée ba situation bi ñëw ci mbedd mi, waa mbedd mi di ko saafara seen bopp. Loolu amul Sénégal njariñ. Wax naa leen ko, waxati leen ko. Man fii laa toog ci plateau bi. Yàgg na ne wax ne leen Sonko mi ngi prison, comme mi ngi prison ci ay élection présidentielle lañ jëm. Nañ ko bàyyi ci prison ba mu toog. Ñu lijjanti présidentielle ak candidature am bi ak la mu am comme ay xalaat dina ko jox ñu di ko appliquer.
Nu bàyyi xeex bi ak moom, parce que bu ñu fi dee xeex, Macky Sall toxal élection yi lay def. Te bu ko toxalee, seen sunu nangam yi, suñ 2000 nit ñi ne ci pétition yi, dañ fay gën a yàgg. Dañ fay gën a yàgg. Nañ ñu ànd ak moom ci élection yi. Saa yu yëkkateew coow, ñu data fa ko ne ko tegal ba baa ñuy élection yi jàll. Ba élection yi jàll, ndax amuñ jàmm? Am nañ jàmm. Jàmm jooju nag laay wéy di woote assemblée. Jàmm ji ñun mën nañu wallaay lancé assemblée présidence suñ amee problème. Ah, bilaay du tey kenn xëy liggéey. Doo fi gis lacrymogène bu tàkk, doo fi gis balu fetal bu tàkk, doo fi gis alkaati buy affronté ak benn civil, amut.
Léegi
Maanaam leen dong la seen coow moom: dugal naa këyit, génneel këyit yi, dugalaatal këyit yu article sàngam. Loolu mooy seen xeex ñoom.
Ok, séquence bi, Abdou Lahad Ndiaye député moo ak ñoom Cheikh Bara sa doomu ndey ngoog. Lii ñoom la seen biir, parce que lii nit ñi dañ ci def taxaw seen ne lan moo dal Pastef ba nu àgg fii ci diggante ñaar ñi nga xamante ni yéen a bokk majorité ci biir assemblée bi, ci ay incompréhension yoo xamante ni mënoon na ñàkk. Sëñ bi, lii noo ko jàngate?
Waaw, xam nga.
Sa doomu ndey Cheikh Bara tamit, ndax yaa ngi waxtaan ak moom ci taxawaayam assemblée?
Waaw, Doomu ndey day maa ngi waxtaan ak moom, maa ngi koy encouragé ne ko yoon wi mu jaar.
Jàllee, lan la wax, lan la joteeg Abdou Lahad, lan mooy fond problème bi?
Waaw, xam nga waxtaan moom waxtaan la tudd, waaye en tout cas lii moom mën naa koo jàngat. Jàng mooy lii mu am position moom Cheikh Bara, position bi na ko yokk, parce que itam Abdou Lahad Ndiaye mii waxul nit ñi fam jëm, waaye fam jëm xam nañu ko.
Ah bon?
Ah oui.
Abdou Lahad nee na Sonko la gën a jubóol.
Xut loolu de.
Que Diomaye bi mu génnee as ci coulisses ya. Taskat xibaar yi dalal nañ ko.
Dalal nañ ko, mu ne Sonko la gën a jubal ci Diomaye.
Waaw.
Mais loolu du waxi dëgg, xam nga loolu li mu wax ca.
Non, Xanaa doo ma wax ne sëñ bi Abdou Lahad mii dee waaj pour dem Diomaye président.
Mais xam nga loolu.
Parce que yéen a ngi koy jiñ pro Diomaye, bañ na ko.
Waaw, dëgg la mais nag.
Aljuma Sow tamit bañ na ko, Ousmane Abdoulaye Baro, yéen a ngi leen di jiñ ay pro Diomaye.
Waaw, loolu alxuraan a ko wax. Yàlla daf ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom dañu ne gëm nañu. Wala ay wax la, gëmuñu. Walaakin xuulu aslam naa, nañu wax ne jébbalu nan, waaye gëmuñu. Man yaqulu amanna billahi wal yawmil axir wa ma hum bi muminin. Gëmuñu. Yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun fi quluubihim maradun fazaadahum maradun wa maa kaanu yaksibuun. Daf ne dañu naan gëm nañu. Baat boobu ñu ne gëm nañu, est-ce que loolu yow ci ngay sukkandiku? Déedéet. C'est-à-dire mooy al imaanu billahi, li koy dëggal mooy pratique bi.
Jëf.
Waaw, jëf bi, waaw, jëf bi. Léegi nag jëf boobu, boo ne man gëm naa mbir mi te say jëf du jëfi mbir mi, kooku dañ lay jox beneen, dañ lay classé feneen. Waaw. Wa min annaas man yaqulu amanna billahi wal yawmil axir wa ma bi muminin. Wa min annaas, am na ci nit ñi, man yaqulu amanna billah, gëm naa yàlla, wa bil yawmil axir, gëm naa ne yàlla danañu àtte pour dekkal ñu. Waaye wa maa hum bi muminin, gëmuñu ko. Yuxaadi'uuna allah, bu ñuy wax yàlla la ñuy war nee nañ, wala seen amanu ak ñi gëm projet bi, gëm l'islam. Waaye ku ñuy war nee na wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fi quluubihim maradun. Maanaam moom bu toogee ci hémicycle bi, moo gën a hémicycle bi ci moom bi mu taxaw. En tant que institution. Toog ci siège bi nga xam ne dañ ko institutionnalisé, mu dafa wax lu wax ba nekk lu officiel, di wax ci loi. Foofu la mu wax ngay jàpp, mais du lu mu wax ci biti assemblée bi. Parce que may nañ leen ñoom fee nu nekk ne li feeg ñi ngi wax loo xam ne ci hémicycle bi amul différence ak seen liggéey, yoon jàpp leen. Par rapport bu ngeen ne assemblée bu ko waxee, yoon jàpp na ko. Kon li mu wax ci biir assemblée bi, yaa Moussa, ak li mu wax ci biir assemblée bi, yéen du ngeen ciy gën a jàpp, yéen ñi seetaan. Li ngeen di jàpp mooy li mu wax ci biir. Léegi nag La mu wax ci biir daf ni du Sonko moom moom pal gi, du Diomaye moom moom pal gi, kenn ñoom ñaar moomu ko, duñu ko gedd, duñu ko sànni.
Waaw, pour tënk. Waaw, loolu du dëgg.
Waaw, déet, ah déet, pal gi kay Sonko ko moom. Loolu mooy dëgg gi moom. Pal gi moom, xam nga fi ne nii ku dégg ma naan la Diomaye moomu ko, Sonko moomu ko, xamal ne waxu la dëgg. Maanaam loolu mooy li favorable Diomaye. Diomaye loolu lay wootee, Diomaye loolu lay wax di. Ousseynou Ly ci erreur am yi mu defoon, man moo bokkoon ñu ko daan attaqué. Danaan wax ne mbir mi du mbirum Sonko, du mbirum Diomaye, mbirum askan we. Xanaa xamoo am na baat boo xam ne saa yoo yemalee rek day am ñu gedd seen cër. Wala fa ko wax mooy yow boo yemalee ne Diomaye ak Sonko moomuñ mbir mi, doonuñ ci dara, mais loolu ku ci bon le, Sonko ci bon la de, parce que Sonko moom moo wax nañ fal diw.
Mais xeex gi léegi dafa atterrir biir Pastef.
Waaw.
Ñoom ñu bokk projet bi.
Déedéet, xam nga
mu mel ni dafa am pro Diomaye ak pro Sonko.
Xam nga dafa am ku ma déggoon wax lu am solo.
Waaw.
Muy Abass Fall.
Lu mu wax?
Mu ne ko man du ma pro Sonko man, parce que su pro Sonko amee, pro Diomaye day am, kon day mel deux camps yu jàkkaarloo. Man du ma pro, man sonkiste laa. Xam nga loolu moom dafa nekk lu importance ci biir waxam. Waaye man dama gis na itam Mbirum pro Sonko, pro Diomaye, ñun loolu pouvoir boobu ñun duñ ko, ñun loolu pouvoir boobu ñun duñ ko accordé Diomaye, ñun duñ ko accordé mukk. Considération boobu duñ ko jox politiquement. Am na ñu koy gëm, déedéet. Diomaye li mu am mooy pro état rek moo fi nekk, pro état, pro xaalis, loolu rek moo fi am.
Ok, sëñ bi.
Pro état, pro xaalis.
Parce que xam naa waxtu weeg ñu bëgg dab
pro privilège, pro privilège nag man xaw ma ndax am na ci xaw ma am na ci français mi déet.
Boobu kañ la fi pro privilège da cee yokk?
Dama ko xam, man xaw ma ndax am na ci français mi déet. Damay loo ma xam man.
Ok, amatina solo, sëriñ Modou Asta. Yéen ñiy doog a dabe tamit, xam naa li ñu dese ci waxtu bëriwul. Maa ngi leen di nuyu ku lim jum, yéen ñi nekk ci commentaire yi di nu teewlu ci.